Bon journée, bëgg nañ leen, siyaar na leen képp koo xam ne yaa ngi ci biir YouTube, di leen jaajëfal ni ngeen àndee ñun saa su ne ci suñu programme seen YouTube bi Cheikh et ses vidéos. Tey ñu ñëw ci série bi nga xam ne moo di série famille sénégalaise, ñëpp di ko bàyyi xel. Kon tay ñëw ci première séquence bi. Ñu gis na nag ki nga xam ne moo di Soxna Batoor, jëf ju bon ji muy def, mu di ko bàkkoo ak di ko puukarewoo, jàppee ko ndam lu rëy rëy, yaakaar ne fi mu nekk fala. Ba tax na loolu teg na ci plan bu nekk ba Alima génn kër gi. Bi Alima génnee kër gi, jàpp na ne nag loolu ndam la ci am, ba tax mu dem ca salon ba di wax ak ñoom, ñee di ree, mu yaakaar ne moo ci neen. Te saa yu demee ñee nekk ci daram bi di ci wax loo xam ne rafetul. Ba tax na mu nekk foofu di tëbaka dal, yaakaar ne moom dafa am lu mu gañe, te mu nekk loo xam ne lu ñaaw a ñaaw la, ndax nit buy sibile war naa sibile ci lu baaxu, waaye waroo sibile ci lu bon te doo si jële leen lu ay daan. Ins bi nag mi fecc ka ree, kontaan na, yaakaar ne jëf ju bon boo ko dee def, seetaane bu lay jàppale da nga yaakaar ne yaa si ne. Ñu jàllaat ci beneen séquence. Gis diggante bi nga xam ne moo di Maar ak Alima, te yaakaar nañ ne bu dee tàggoo nañ tamit jeexagul, parce que ki nga xam ne moo di Alima dem na ci frère bu jigéen bi, xamal ne ko moom dafa ëmb, te yaakaar naa ne loolee mën na nekk li defaraat seenu diggante ñoom ñaar ñooñu, ndax doom yaakaar naa dafa nekk loo xam ne lu am solo la, rawatina nag si biirub sëy. Ki nga xam ne nag moo di Maar, depuis mu am Biige amaatul beneen doom, te jàpp naa ne nag ëmb bi nga xam ne moom la Alima ëmb, jàpp naa ne moo leen di booleewaat ñoom ñaar. Ñu jàll si Batoor, moom nag war na bu baax a baax ki nga xam ne moo di Serigne Adi vérification am. Serigne Adi mi nga xam ne nag moo di conseiller Maar, lépp loo xam ne nag Maar mi ngay def si lu baax, moom moo ko koy conseiller. Tey jii nag Batoor ñëw na saaxam ko, daal di koy ñàkker sax ci kilifa gu toll ne Serigne Adi. Xam nga li réew ak ñàkker sax ak ñàkki teggin, ñàkk yar mënu koo weesu. Moom dafa xeeb Serigne Adi, te nit kenn waru koo xeeb, ak nu mu mënti comportement woo ak nu mu mënti mel, waroo koo xeeb, ndax Yàlla dafa bind te yemalewut. Am na ñoo xam ne dañoo njool, ñii gàtt, ñii xees, ñii ñuul. Kon nag waroo toll kilifa gu toll ne Serigne Adi, waroo taxaw di ko xas. Xamoo nit kooku kan la ak ku mënti doon tamit, waroo koo xas, ndax nit nit rek la mën a doon. Mu mel ne nag loolee kàddu yi mu yëkkati woon mën na koo yàqal lu baree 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 bari. Ak lu mënti doon ak lu mënti demee, Serigne Adi mi kilifa la te mag la, te kilifa kilifa rek la mën a doon, te kilifa kenn warul xotti wormaam. Kon gars yi di bég ci abonné yeeg commentaire ak seen yi, te bu leen ko fàtte. Di jàll ci beneen séquence bi, moo di Biige ak frère bi, te ñoom ñaar ñoo ngi def lu am solo, ndax ñoo ngi def le tout pour seen papa delluwaat fa mu ne woon, daal di mën a nekkaat ci jàmm. Gis nañu ne dem nañ ba kër Alima bëgg ko jubalewaat ak papa, mais ba ñu demee fekk ñu ko fa. Ki nga xam ne nag moo di Biige ak frère bi dañoo def loo xam ne dafa am solo, te bu leen neexoon topp seen papa, ndax lijjantiwu leen, faalewu leen. Wane nañu ne carrément waajur xeer la, doom nen la, bu dalee sa kaw toj, boo dalee ci kawam toj. Kon nag ñoom li ñu wane foofu mooy doom dafa war a yem palaasu doom, waaye nag doom wurta xiiroo ak a ŋaayoo ak i waajuram, wala di tongoo ak ñoom, wala di fayantoo ak ñoom. Di gën a bëgg ci ñi nga xam ne ñooy seetaan vidéo yi ba mu jeex. Ñu jëlaat séquence bi nga xam ne moo di Serigne Adi. Serigne Adi nag moom dafa nekk kilifa goo xam ne kilifa gu mat kilifa la, ndax kilifa gu mat kilifa du tas mukk kër jàmbur. Tey jii bu doon keneen la, mën naa wax bu baax a baax li ko Batoor def, te bu boobaa problème dina am ci diggante Batoor ak Maar. Bañ problème moo tax mi ngi waxtaan ak moom, mais da koy junj ci xel, xamal na ko bu baax a baax li nga war a def, mais wax na ba wax ji àgg, tudd ci Batoor, tudd ci kenn. Serigne Adi li mu def ni ñu bëri mën nañ see jàngal. Ñu jàll ci ki nga xam ne moo di Biige. Biige nag moom wuute na ak sénégalais yu baree bari, ndax moom ay affaire xarfa xuufa da cee gëmul dara, mais des fois ñu naan ku gëmul xarfa xuufa, xarfa xuufa ñëw na la foox. Ki nga xam ne nag moo di Biige, ba muy def bag yaayam dem na wutal ko ay ñaan ak i muslaay yu baax. Moom nag xamal na ne yaayam bu baax a baax yooyu mënu ko cee génnee, njàng mi rek moo ko ci mën a génnee. Te li ci ëpp baas njàng mi la, ndax njàng mi moo la mën a may bag, mais du leneen. Moom dafa gëm boppam, macha Allah, jàpp na ne lu dul njàng mi mënu ko cee génnee. Donte nag yeneen yi am na ci solo, mais baas bi dëgg daal moom jàpp na ne njàng mi la. Li mu wax am na solo bu baax, mais wakkiirlu bokkul ak bàyyi ko rek lu am nga ne Yàlla nga war a dem wuti dépasse lànk ne fii laay toog, li ma Yàlla war a jox dina ma ko jox. Déedéet, dellu wuti, boo jéemee wuti Yàlla dina la jox. Ñu jàll ci beneen séquence bi nga xam ne mooy Sagar. Sagar xam na ne Batoor mii nekkul nit ku baax, te moom xam na bu baax a baax Batoor yi muy comporté woo waru koo comporté woo moom ak jëkkëram. Mais wax ji moom du ci mën a sori, ndax saa yu demee ba commencé wax, ki nga xam ne moo di Batoor daat koy comporté, mu daal di noppi, ndax moom lu intérêt rek du ci dox, ndax moom digganteem ak frère am sax da koy jaay ndax xaalis. Mel ne kon daal Sagar dafa ma ne xelum xale moo ko jàpp, ndax yaakaar naa ne loo bëgg alal bëgg alal, ki nga bokkal ndey ak baay waru la ko gënal.
Ñu ñëw ci séquence bu mujj bi, ñu gis ki nga xam ne moo di Ngoone, jabaru àll bi. Ñu gis ne moo ngi inquiété wu ki nga xam ne moo di Biige, ndax moom jàpp na ne Soxna Batoor mën naa yàqal ki nga xam ne moo di bëgg a def bac bi. Waaye nag gis nañu ne Biige moo yaayam benn lañu, ndax ñoom lépp ci Yàlla lañ ko teg te ñoom jàppewuñu dara muy dara. Ñoom foogu ñu ne sax ki nga xam ne moo di Batoor foog na dara ci bac bi. Ba tax na ñoom ñii xel mu dal lañu àndee ci bac bi. Kon gars yi, fii lañu yemale vidéo bi, di leen jox dig dajee ba beneen yoon. Di bég ci abonné yi, partagé yi. Merci beaucoup.